Salaamaaleykum mbokku jullit yi, salaamaaleykum mbokku taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Tey nag yéen a ngi ànd ak seen chaîne YouTube Daara Tanzimou Safar TV ci seen émission Pencum Xasida bi. Tey nag ñuy dalal Serigne Fallou Dangoura, mu fas yéene ñoo leeral ci xasidaay Serigne bi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa seen YouTube Daayira Tanzimu Safar, rawatina ci émission bu tedd bi di Pencum Xasida yi. Soxna Ndeye Touré, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay yow tamit, di la nuyu bu baax a baax, di la fay ab nuyoo, di ziar mboole ñi nga xamante ni ñoo ŋànk li nga xamante moom mooy seen bi, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, waaye tamit di leen ndokkeel bu baax a baax ci aljuma ji, di leen ci baalu àq te di leen ci baal, di ñaan suñu borom jéggal ñu incha allah. Su ko defee kon soxna Ndeye Touré, ñu ngi taaxeelu say question incha allah, muy say laaj. Bisimilah.
Suñu laaj bu njëkk nag mooy lan mooy xasida? Maanaam sëriñ bi xasidaam yi lan la ko composé? Loolu lañ bëggoon a xam, lan ak lan la composé ba mu jox ko xasida ba tey ñu mën koo toog di koy durus.
Soxna Ndeye Touré, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ndokkeel ci bis bi, waaye tamit di santaat bu baax a baax. Day mel ne question bi nga laaj question bu am solo la, mooy Serigne Touba radiyallahu taala anhu, xasidaam yi naka ci yan façon, yan anamin la ko maanaam composé, maanaam naka la ko kiiwee ba xasida yi mel ni mu mel. Dafay mel ni loolu dinañ sawar ci tontu ci lool, ndax sëriñ bi kenn ku ne xam na ni xasidaam yi dafa kawe mboole xasida yi ñu jiitu woon. Ndax moo wax ci xasida saana ilaahi bi nga xamante ni boo demee ci biir bayit di nga fa dégg sëriñ bi naan xasaidi faaqat xasaidi faaqat xasaid al kiram wala taquudu abadan gayral maram. Kon loolu dañ ciy déggee ni sëriñ bi xasidaam yi kawe na mbooleem xasida yi ñi nga xamante ni ay nit lañ woon yu tedd yu jiitu woon. Mooy de sëriñ bi da ciy leeral bu baax a baax loolee nga ciy déggee ci bayit boobu muy wax xasidati faaqat qasaid al kiram waliya taquudu abadan xayral maram. Kon loolu firnde la ji wane ne sëriñ bi xasidaam yi xasida yu amoon dayoo la te kawe woon loolu. Waaye suñu bëggee ñëw ci li nga ñu laaj, daañu ci sawar lool pour tontu ci. Di la wax ne xasida buñ ko waxee, maanaam ci lu ñu miin mooy ay mbind la boo xam ne dafay ànd ak maanaam lu ñu móol la, maanaam benn bu nekk dafay am ay baxru yuñ ko tëggee. Suñu waxee baxru mooy façon tëggin, ndax ba baxru yi bari na te sëriñ bi yaakaar naa mën nañu wax ni tëgg na ci xasida yi mboole buxuur yëpp, buxuuru chiende yi ñu xam yëpp, te mu toll ci 16 baxru yëpp. Mën nañu wax ni sëriñ bi tëgg na ci ay xasida. Léegi nag xasida yooyu dafay mel ni sëriñ bi radiyallahu taala anhu benn bu nekk dafa am lum ci jagle. Boo xoolee ci biir, sëriñ bi wax na ni kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arshada qilaami wal midaad. Sëriñ bi wax na ci bayit bu ñu miin, wax ni man sama mbind lépp lépp boo ko xoolee ci biir a biir lépp tudd Yàlla la, dikru la. Te bu ñu waxee dikru mooy taxawal li nga xamante mooy kalimatu laa ilaha illa allah, ndax dem na ba wax ni moom waxam léppam laa ilaha illallah la, jëfam moom sëriñ bi laa ilaha illallah la, dalam ak yëngatoom lépp laa ilaha illallah la. Kon day mel ni kon zikru dugg na, te sëriñ bi noonu la ko taalifee. Nga xamante kon ba tey wax ni tamit la ca ajuwaat muy yenn yi da koo jagale mu doon ab sukkur, muy sant boroomam, di sant Yàlla bu baax a baax, di ko ci bàkk, di ko ci sant bu wér a wér. Loolu tamit day mel dañ ko ciy gis ci sëriñ bi ci yenn façon xasida yi, ci yenn façon baxru yi, mooy tëggin yi. Dafay mel ni am na yoo xamante ni sant Yàlla képp ko tax a jóg. Waaye tamit day mel ne kon loolee la sëriñ bi leeral ci bayit boobu, di wax ni loolu yëpp nag ak dëgëral la, waaye di wax ni tamit boroomam subhaanahu wa taala moom Yàlla moom moo jubal li nga xamante mooy xalimaam, te moo jubal li nga xamante moom mooy enquête bi nga xamante moom la sëriñ bi bindee muy daawam. Kon sëriñ bi xasidaam yi mën nañoo wax ni ginnaaw bi ñu waxee ni zikru bi ñu ko tuddee muy tudd suñ boroom te mooy saxal kalimatu laa ilaha illallah, sëriñ bi noonu la ko taxawalee ci xasida yëpp. Waaye tamit beneen bi ci topp muy sant suñu boroom.
Waaye beneen bi ci topp, mën nañu wax ni salaatu ala nabi, xasida yu baree bari boo xoolee da ngay gis ni sëriñ bi da ciy def li nga xamante mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ci màggal ci façon jullin yu am dayo yu màgg lool, ci waxin woo xamante waxinu arab wu neex wu taw féexe la ko sëriñ bi di defee. Waaye tamit dafay mel ni am na ci loo xamante ni moom madx la, mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di ko ci bàkk bu baax a baax, lu mel ne xasida yi ñoom mawaahibu naafi, lu mel ne xasida yi nga xamante mooy xasida yi lu mel ne jazbul qulub ak xasida yu mel ne yooyu noonu. Yooyu yëpp day mel ne xasida yi madxu la, sëriñ bi da ko ciy tagg bu baax a baax a baax. Waaw, nga ci dégg ci biir bayit yooyu da ngay gis mu ko ciy wax naan samsu sumuusi rasu ruusi, yu mel noonu, xeeti waxin yooyu yëpp nga gis ni da nga ko ciy gis. Te sëriñ bi li mu ci jublu mooy di ko ci tagg rek, di ko ci bàkk. Foofu lay wax ne antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaa'i. Yooyu yëpp ay façon waxin la yoo xamante sëriñ bi ci matxu la mu ko ciy tagg bu baax. Soo demee ci lu mel ne jës bu, da ngay gis ni da ko ci bàkk tamit, di ko ci tagg bu baax a baax a baax. Da ngay gis ni tamit mi foofu lay waxee melokaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa wajhuhu mudawwaru, ba nga xamante ni noonu la bayit ya daanoo ci yu baree baree ba da nga ciy gis tamit sëriñ bi di ko ci leeral, di wax melokaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di wax ay jikkoom, waaye di wax li nga xamante mooy ay xar baaxam yi nga xamante suñu borom moom la ko defal, di ko ci bàkk, di ko ci tagg. Waaye tamit day mel ne xasida yi tamit loolu mën nañoo wax ni moom moo ci ëpp solo ci ni sëriñ bi tëggee xasida yi, muy matxu la ak salaatu ala nabi ak zikru ak shukru. Daanaka da ngay dem ci yenn xasida yi fekk fa sëriñ bi boole fa zikru, boole fa shukru, boole fa salaat, boole fa matxu. Boobu mën nañu joxe misaal lu mel ne xasidatu nuuru daarayni, sëriñ bi def na ko fa. Boo xoolee salaatu ala nabi, bari na ci xasida yu ñu ko def yoo xamante moom da koo jagoo lool, lu mel ne xasida gu ñuy tuddee mafatihul bishri. Mafatihul bishri, soo xoolee sëriñ bi foofu xasida googu, boo ko xoolee ba xool ko, da ngay gis ni loolu yëpp ay salaatu la sëriñ bi def ci xasida googu, di ci julli, di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tamit da nga ciy gis lu mel ne xasida tamit bi ñuy tuddee jaalibatul maraaxib tamit am na ci. Kon daal loolu mooy ci tënk, mooy xasida yi ni ko sëriñ bi taalifee ci façon bi nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi ba noonu lañ ko baaxele moom ko tedd ki. Bu ko defee, soxna Ndeye Touré, xaj na dañuy yemani foofu ci laaj bi. Xaj na liñ ci mën a wax bari na, waaye ñu tënk loolu rek, bu ko defee di xaar laaj bi ci topp, incha Allah.
Waaw, ñun macha Allah, macha Allah, Sëriñ Fallou, waxtaan bi leer na te tamit wér na. Diine kese nga fi wax ak tamit lépp loo xamante ni moo inspiré sëñ bi ba mu bind xasidaam yi ak lépp loo xam ne mu ngi si biir xasida yi. Ñu ngi la siy jaajëfal bu baax. Beneen laaj bi ci topp mooy gis nañ ni sëriñ bi bu muy taalif xasida yi yombul woon ci moom. Bëggoon nañ tamit xam fan la ko xasidaam yi toll, fan la tegoon xasidaam yi nii mu ñu fi bàyyi. Loolu tam bëggoon nañ koo xam.
Sëriñ bi radiyallahu taala anhu, soxna Ndeye Touré, ci sa ñaareelu laaj bi, dafay mel ne xasida yi dimension bu kawee kawe la am, ndax sëriñ bi fu kawee kawe la teg xasida yi. Ndax bu ñu fàtte ni sëriñ bi fépp fu mu yegg, xasida yi ñoo ko fa àggale. Ndax wax naa ci bi may tijji rek ni xasidat yi faaqat xasaidal kiram. Loolu rek dafay firndeel ni sëriñ bi xasida mi bu demee ba kawe xasida yi mboole ñi fi jiitu woon te doonoon ñu baax, doon sàkk lu baax, doon ci dox guddeeg bëccëg, doon ko ut. Ñoom sëriñ bi bu demee ba ay xasidaam kawe seeni xasida, kon xam nga ni loolu ak jagoo la gu ko suñ borom jagleel, boo xamante ni moom la ko defal ci xasidaam yi. Te xasida yi la waxee ni ci la doon nee ki ñuy tuddee Hassan Ibnu Saabit, nga xamante moom ab tàggkat la woon, bokkoon ci saxaaba yi, doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye sëriñ bi wax na ni dem naa ba ci tagg yi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xasida yi, ci laa dem ba doon ne Kaab. Waaye dem na ci beneen bayit bay wax ni jaawastu Kaaban wa Xasaana. Wax na ni ci xasida yi ma nekk di ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci laa weesoo ku ñuy wax Kaab, te ñu xam ko lool, bokkoon ci ñi nga xamante doon nañ tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Xasaan, te ñoom ñëpp jamono ñu teg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi wax na ni ci sama xasida yi ci laa leen demee ba weesu leen, ba àgg foo xamante àgguñu fa woon ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye sëriñ bi tamit wax na ni weesu naa ci Busayri mi nga xamante ni miinoon nañ ko te mu bind xasida googu ñuy tuddee Alburda. Sëriñ bi wax na ni tamit dem naa ba weesu ko ci sama xasida yi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tamit xasida yi sëriñ bi ci la amee mboole martaba bu góor yàlla musa am, waaye ci la amee mboole ndombal tànk bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon taggal ak góor yàlla. Sëriñ bi ci xasidaam yi ci la ko amee, ndax ci tagg yi ak ci way yi ci la ak àggee fépp fi mu bëggoon a yegg. Boo déggee ñu la sëriñ bi am na maqaamam nangam, am na maqaamam nangam, na la wér ni Ci xasida yi la ko sëriñ bi amee. Tagg gi mu doon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak bàkk gi mu doon bàkk Yàlla ak wéetal gi mu ko doon wéetal ci mbindam mi, ci la àggee fi mu yegg yëpp tey. Ndax moo wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko rafaatalee la mu waroon a bind. Ndax Yàlla moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala tax, moo ko waxoon ci Alquran ni ko wala taxtuhu bi yaminika, moo ko waxoon ni bu ko bind ci sa loxo, maanaam bul bind ci sa loxo, ndax su boobaa lartaabal mubtiloon, su boobaa ñi nga xamante ni ñooy yàqkat yi ak ñi nga xamante ñoo nam ma jaxase ñoom, su boobaa dañu am occasion pour mën a wax ni Muhammad moom moo créé Alquran ji. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon annabiyul ummi yi, mooy koo xamante jàngul, xamul woon turam sax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu nga xamante ni ñàkk bind googu nga xamante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñàkkoon na ko mën a bind, sëriñ bi la ko rafaatale. Moo tax bi mu ñëwee ni yamini alayha daynu xattin, moom te sëriñ bi ni sama ndeyjoor bi ci la fas yéene bind la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindul woon. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindul woon, man Ahmadu dinaa taxaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rafaatale na ma ko, te dinaa taxaw ci loolu pour bind lépp mu àgg. Xamante loolee mën nañoo wax ni moo may sëriñ bi mu àgg fi mu yegg. Te lim doon jihaadeeg ñi nga xamante mooy noon yi, lépp ci xasida yi la. Ndax soo xoolee am na ci benn xasida bu muy wax naan li ya'lama an-naadiru anna xatti ila ilahina ahabbu xayra xatti. Dafa wax ni maanaam na ñëpp xam ni ku yër sama mbind mi na xam ni sama mbind mi moo gënal suñu borom mbind mu dul mbindam, mbind mi dul bind mu dul sama mbind mi. Maanaam mbindum sëriñ bi moo gënal Yàlla, te Yàlla moom loolu la def. Te wax na ni ci xattam googu muy sama mbind mi, jaahatu adu wallahi, ci la jihaadeeg li nga xamante mooy noonu suñu borom bi. Ashrata awaamin bi dikrillaahi, ci jaay, ci xeex gi ma doon xeex ak ñoom, jaay maanaam diiru 10 at yoo xamante ñoom maa ngi ñoom ñi ngi doon jihaad, te jihaad gi ma doon def ak ñoom yépp ci xasida yi laa ko doon defee. Kon loolu dafay firndeel ni sëriñ bi lépp lu ma am xasidaam yi ñoo ko ko may. Ndax xasiday jihaad yi bari na yoo xamante ni bari na ba ko sëriñ bi di bind ci tukki bi la nekkoon. Mën nañ cee jël lu mel ne asiiru, moom xasida la goo xamante sëriñ bi ci yoon wi tukki wi la ko bindee. Mën nañ cee jël lu mel ne asmaaw ahl badr, xasida googu tamit sëriñ bi ci yoon wi la ko bindee, ak xasida yu baree baree bare yoo xamante ni sëriñ bi mi ngi ko bind te la dara waralu ko woon lu dul jihaad ak noon bi rek képp. Te xasida yooyu ci la jihaad ak noon bi ba am li mu bëgg, xaddamul dara, dara xewul, te lépp jàmm ci la ko defee ba am li mu bëgg. Te wax na ni ci biir xasida googu ma la doon wax léegi, nee na su ma bawul woon mbind mi, su boobaa ñoom ñëpp danañ faatu, ñoom noon yi ñoom ñëpp dinañ faatu. Waaye nag lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi, nee na waaye nag jéggal naa sama mboolee noonu yi nga xamante ni ñoom laa seqaloon loolee, ndax kat dama leen koy jéggal rek te jëmmi Yàlla mi nga xamante ni moom mooy alak ñi nga xamante ni ñooy shayatin yi. Kon loolu day firndeel ni sëriñ bi xasida yi am na fu mu ko tolloon, waaye xasida yi fépp fu mu àgg rek ñoo ko fa yeggale. Lépp lu mu am ci suñ borom, xasida am yi ñoo ko ko may. Ndax dafa wax ni bi ma ñëwee fekk ma fi lenn loo xamante ni mën nañoo wax ni maanaam fi mu nekkoon ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jeexitalam mi ngi fi woon ci fi mu nekkoon moom sëriñ bi. Waaye dafa wax ni rek am na pas-pas bu àgg ni buñ ma ne woon asamaan si moo tiimoon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, suuf si ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dox, dinaa ci tarbiyu nekk ci sax ci ba am ngërëmam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xam nga ne yonent bi sëriñ bi amoon na pas-pas, waaye loolu yëpp mi ngi ko doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasidaa mi. Kon xasida yi dimension bu kawe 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 la am, ndax sëriñ bi fépp fu mu yegg ci kawe ci boroomam, ci àgg ci lépp ak ci xidma bi nga xamante ni moom la ñu wax ni daanaka dem na ba kawe ñëpp ñu daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mii doon nañ kenn ku daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu doon wuyoo ci turu Anas ibnu Malik. Waaye sëriñ bi wax na ne ci sama xasida yi laa ko weesoo, ci liggéey gi ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci sama xasida yi laa dem ba weesu ki ñuy tuddee Anas ibnu Malik, te saxaaba la woon. Kon xasida yi am na dimension bu kawe kawe, te sëriñ bi fépp fu mu toll ak fépp fu mu yegg tamit xasida bi ñoo ko fa yeggale. Kon daal loolu lañ ciy mën a tënk ci gàttal rek, bu ko defee ñu joxaat la kàddu gi.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Fallou, leer na. Xamal nga ñu ni tamit sëriñ bi dara ñoru ko woon lu dul liggéeyal Yàlla ak sóobu ci yi nga xamante ni mooy sunna yonent bi. Dafay dañoo jàngal ba xëy jóge fi. Leer na bu baax, ñu ngi la siy jaajëfal. Bëggoon nañu tamit, ndax seetlu nañ ne jamono bi ndaw ñëpp dañoo jug sóobu xasida yi. Te am maa sax ñenn ñi worma giñ ci war a am amuñu ko ci. Ak sëriñ bi fii mu tegoon xasida yi ci lii nga ñu leeral ni mu ko fonkee woon, jot na nag ndaw bu jug pour sóobu xasida yi nga xam loolu, xam ban worma nga ko war a jox, ban teggin nga si Ak ban taxawaay nga war a am ci xasida yi? Bëggoon nañ tamit nga leeralal ñu loolu noonu bu baax. Ndaw yi ban taxawaay lañ war a am ci xasida yi nii sëriñ bi bàyyil ñu?
Bu ko defee kon bala maa jàll ci question boobu rek, ma am lu tuuti lu ma dolli ci li nga ma laaj sànq ci laajum ñaareel bi. Sëriñ bi mën nañoo wax ni lépp lu doonoon ak tooñ akuk neen, mën nañoo wax ne ci xasidaa mi la ko màbbalee. Bi mu ñëwee fekkoon na suuf si gentoon lool ak mbaax, fekkoon na suuf si am po bari woon fi lool, waaye sëriñ bi saxal gi mu saxal xasida yi ak bind gi mu doon bind moo waraloon ak mbaax dellusiwaat ci suñu sowu jant bi, moo waral tamit akuk leer akuk njub dellusiwaat. Moo tax da ngay gis ci biir xasida yi mu ko ciy wax lu bare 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 bari. Da ngay gis ni wax na ci benn bayit bu ñu miin: haddamtu bil xatti binaa aman dalam wallahu minni taqabbal al qalam. Kon da ngay gis ni sëriñ bi wax na ni man Ahmadu maa ngi màbbalee ci sama mbind mi mboole lu doonoon amu ak tooñ, lépp lu doonoon ak tooñ maa ngi ko màbbalee ci sama mbind mi, waaye Yàlla suñ borom kat nangul na ma sama xalima man Ahmadu. Maanaam bind gi may bind ci sama xalima, Yàlla suñ borom laataa may bind la ma nangul ba pare, te loolu maag suñ borom dëppoo nañ ci ba noppi. Kon da ngay gis ni kon sëriñ bi xasida yi tolloon na fu kawe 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 ci moom. Kon lépp lu doonoon akuk tooñ, sëriñ bi ci xasida yi la ko raf lañ ko faralee. Waaye tamit sëriñ bi suñ borom taw féexaloon na ko ba xasidaa mi lépp lu aju woon ci wàllum po ak lu aju ci wàllum caaxaan sori woon na ko, ndax Yàlla moo ko dàqal seytaane ci xasidaam yi ba seytaane mosu ko jege. Wax na ni saa bu mosoo tàmbali sax ba ma ni cas xalimaam, seytaane dafay yuuxu di daw, ndax xam na ni Ahmadu mi ngi tàmbalee bind. Kon loolee dafay firndeel ni sëriñ bi xasidaam yi amoon na taxawaay bu rëy rëy ci moom. Kon beneen bi ci topp muy ñetteelu question bi, da nga laaj lu am solo, muy dañoo toll ci jamono joo xamante ni murid yëpp dañoo daw jublu xasida yi, kenn ku nekk bëgg cee am taxawaay bu rëy rëy, kenn ku nekk bëgg cee am ab àgg. Te xasida yi fi mu ne nii mën nañoo wax ni mooy jaaruwaay bi, mooy àgguwaay bi, ndax sëriñ bi dafa waxoon mag ñi leen: man Ahmadu man ji laa waaye malaas laa, mooy man kat ku sukkandiku ci man ma rawale la, waaye ku wéeru ci man ma àggale la. Waaye xasida yi tamit wuutale wuñu ko jëmmi sëriñ bi, ndax képp ku jàpp ci xasida yi, fa sëriñ bi di yeggale ab murit, xasida yi yeggale fa, yeggale la fa. Képp ku jàpp ci xasida yi, na la wér ni wéeru gi nga wéeru woon ci sëriñ bi dañul ba tey, yaa ngi wéeru ci sëriñ bi. Kon xasida yi taxawaay boobu la nekk ci murit yi. Kon ana ki koy jàng bëgg jariñ ci xasida yi, yenn worma ak yenn teggin la war a am ak moom ba xasida gi mën ko jariñ, mën koo yeggale fa mu bëgg a yegg? Du ñàkk dinañ waxtaan ci xasida yi ni mu doonee cheikhul murabbi ak ni mu doonee cheikhul muraqi, mooy sëriñ bi nga xamante dafay tarbiya, waaye tamit ni mu doonee sëriñ bi nga xamante dafay tarqiya di yéeg nit ki, waaye tamit di doon cheikhul ni nga xamante tamit noonu lay tasfiya doomu aadama bi, setalaat ko ci lépp. Loolu tamit daañu ci waxtaan xaj na ci émission yi di ñëw incha allah. Waaye bu ko defee dañuy tàbbi ci question bi rek, muy ki nga xamante dafa doon ndaw, war na ci moom bu dee dafa bëgg a jariñu ci xasida yi lool te gaaw ci lool, mu déglu maanaam ponk yi ñu bëgg a faram-fàcce ci lu yem. Mooy bokk na ci teggin yi ak worma yi war na ci kiy jàng xasida, mooy mu doon kuy laabu, kuy laab ci lépp, laab ci jëmmam, waaye laab ci ay yéreem, waaye laab ci place bi nga xamante ni fa lay jàngee xasida yi. Loolu tamit am na ci solo trop. Laab gi nag bu ñu ko waxee, bu ñu waxee laabu jëmm gi, mooy mu laab ci toj bu ndaw ak toj bu mag, mooy fexe ba maanaam su dee dafa amee janaba mu sangu, waaye su dee dafa amewul njàpp mu jàpp laabaat. Loolu nag du force, waaye da cee am solo lool, ndax moom mooy yitte ji tax mbir mi gën a gaaw a ñoŋe, gën a mën a gaawal yeggalal fi nga bëgg. Ndax ak laab moom ab jullit saay su ne, même bu dul jàng xasida sax, waaye ab jullit moom saay su ne dafa war a takkoo laab. Waaye beneen bi ci topp, Soxna Ndeye Touré, mooy war naa fexe ba li ñuy tuddee am yéene, pas-pas, mooy mu sellal ab yéenam. Yéene ab jullit la muy def, yéene moo ci war a jiitu. Kon yéene jooju murid bi tamit dafa war a fexe buy jàng xasida yi mu yéene fas bu baax a baax li nga xamante moom la fas yéene ci digganteem ak xasida gi lim ci bëgg. Waaye na yéene gi doon na doon yéene goo xamante ni dafay doon lu ñeel suñu borom képp nag, maam leen ni àdduna bu mu ci rax, na doon ngir Yàlla képp rek, waaye bu mu ci dugal leneen lu dul suñu borom. Waaye tamit bokk na ci li koy taxa gën a gaaw, waaye tamit muy ñaareel bi, muy fexe ba buy jàng xasida yi mooy xetu gémmiñam mu mën koo waajalaat bu baax a baax, bu mënee soccu wala mu boros wala yu demee noonu ci jumtuwaay yooyu tamit mu def ko, ndax am na ci solo lool.
Ndax ci worma yi la bokk, ci teggin yi la bokk. Maa mu socc bu baax a baax, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni bu ma ba ñu woon a sonal sama xeet, dinaa leen digal saa bala ñoo julli ñuy socc. Kon loolee tamit dañ fay firndeel ni xasida yi ginnaaw ak jaamu Yàlla la, te dañ ciy àgge, te dañ ciy jàpp ba yegg ci suñ borom. Kon lépp lu ñuy jàpp ba yegg ci suñ borom, loolu war nañ koo jox war ma ji ñu war buñ jox suñ borom. Beneen bi ci topp di ñetteel bi mooy sopp nañu tamit kiy jàng xasida mu jublu penku. Waaw, muy jublu penku, muy jublu ci xibla bi. Maanaam moo xam nag njàng mi du force ni da ngaa war a toog wala da ngaa war a taxaw. Maanaam amaana ki taxaw sàkku nañ ci moom bu taxawee di jàng xasida na jublu penku, waaye ki toog tamit sàkku nañ ci moom bu jàng xasida mu toog mu jublu penku. Ndax xasida gi moom li ci am solo mooy maanaam jublu penku gi rek, toogaay bi ak taxawaay bi yëpp baax na, bu mu ci mënti doon baax na. Ndax suñu borom moo wax ci Alxuraan ne alladina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan. Kon loolu lañ ciy déggee ni ndeke kuy tudd Yàlla mën ngaa taxaw, mën ngaa toog, waaye kuy tudd Yàlla tamit mën ngaa tëdd, mën ngaa tëdd di tudd Yàlla. Ndax moom boo àggalee ci aaya bi qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, ñi nga xam ne dañuy doosu di tudd Yàlla, wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi, yemuñ ci loolu, ñuy xalaat di médité wu ci mbindum asamaan seeg suuf si. Kon loolu dañuy firndeel ne xasida ku koy jàng mën ngaa taxaw, waaye mën ngaa toog ak lu mu ci doon, nga tëdd ak lu mu ci mënti doon, wala nga ne ci oto. Waaye boo nekkee ci oto moom fa oto ba jublu fa ngay jublu, waaye bu dee nekkoo ci oto moom foo mënti nekk dañuy soxla woo nga jublu ci xibla bi. Beneen bi ci topp, yow miy jàng xasida war nga fexe ba li ñuy tuddee ak toroxlu nekk ci yow. Booy jàng xasida yi nga toroxlu lool ci sa diggante ak sa borom, waaye tamit ànd ak dal, bañ a rapax rapaxi, bañ a yàkkamti li ngay def, ndax jaamu Yàlla dafa neex, dafa neex. Loolu nag martaba la, yëg neexaayu jaamu Yàlla, loolu ab tolluwaay la, waaye bëgg nañ la lay àggale ca tolluwaay ba mooy nga ànd ak toroxlu, ànd ak akuk dal ci njàng mi boo koy jàng. Beneen bi ci topp, war ngaa fexe tamit ba njàng mi nga koy jàng tamit wér. Loolu tamit am na ci solo. Kiy yëkkati, moo xam suñu mbokk yi yëkkati, njàng mi ñuy njàng war naa wér, wér lool ci xaraf yi, ci lépp dañ ko war a sàmmante moom. Ndax sëriñ bi wax nañ ne demoon na sax ba taamu kuréel gi nga xam ne dañoo ko daa jàngal mag ñi, da leen daan segg ci wàllum xaraf. Wax nañ ñi daan jàng ca kuréel ga, ñi ci fukki yi ko daa jàngal, ñu ci ëpp ñoom ñëpp a mënoon xaraf. Moo tax sëriñ bi fonkoon leen lool, te sëriñ bi dafa fonkoon xaraf. Wax nañ ne am na ab naar bu ko daan jàngal buñ daan tuddee, yaakaar naa suma jumul, Mouhamed Fall. Wax nañu moo ko daan jàngal, moo ko daa rajazal sax. Bu fa mag ñi nekkul, la ci ëpp moom la daa woo, bu ñëwee toog ci fa wetam, mu toog ci kees gi du ko jàngal, ndax bëggoon baat bu neex bi ak njàng mu wér mi, ndax njàng mi dafa war a wér. Kon loolu tamit war nañ cee bàyyi xel. Kii durus tamit sàkku nañ ci moom làmmiñ wi mën naa gaaw, waaye na ko wér ne li muy jàng daal na wér rek, te ànd ak toroxlu gi ak teewlu gi, yooyu tamit dañ ci am solo. Beneen bi ci topp, soxla nañ tamit kiy jàng xasiida muy teewlu jëmmi Yàlla ji, muy teewlu jëmmi aji bind ji. Bu mënta teewlu jëmmi Yàlla ji dëgg-dëgg, mu teewlu suñ borom li mu bind. Te loolu bokk na ci mooy teewlu jëmmi sëriñ bi. Dina la gën a gaaw a yeggale ci li nga bëgg, mooy nga teewlu jëmmi sëriñ bi bu baax a baax a baax. Ndax sëriñ bi moom kenn ku ne xam na ni boo xoolee nataalam yi rek, ci ni mu toroxloo ak ni nga koy xoolee rek, daf lay yokk ak toroxlu, yokk la ak dal, may la nga gën a mën a inspiré wu sa diggante ak sa borom. Kon loolu tamit am na ci solo. Waaye beneen bi ci topp di juróom ñetteelu ponk bi tamit mooy fexe ba yow mi jàng xasida nga bañ cee wut leneen lu dul sàkku aw yiw, waaye sàkku aw yiw ci sa borom képp. Maanaam bañ cee wut lenn daal, maanaam sàkku ci aw yiw rek sa diggante ak sa borom. Waaye bokk na ci tamit ci worma yi ba tey ak teggi ni muy fexe ba tamit nga sori lépp lu aju ci wàllum ngistal. Yow mi jàng xasida, moo xam da nga koy yëkkati wala da nga koy durus, nga fexe ba lépp lu aju ci wàllum ngistal nga sori ko, ndax loolu dafay yàq jëf, muy ngistal. Waaye tamit bul jàng xasida ngir bëgg nit ñi wax ni diwkat dafay jàng xasida, loolu tamit am na ci solo. Waaye di jàng xasida ci public, li nga ciy jublu du dara lu dul nit ñi di wax ni diwkat jàngkatub xasida la, nangam sàngam, ngir ngistalu daal, yooyu tamit dafay sakk jëf, ndax loolu la ñuy wax arriya, muy ngistal, te ngistal dafay màbb jëfub jaam. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye tamit ñu moytandiku di jàng xasida di ci fo, ndax am po moom lépp lu aju ci jaamu Yàlla dañ ko ci interdit. Kon dañoo war a fexe ba ñiy jàng xasida ñu fexe lépp lu aju ci wàllum po, lépp lu aju ci wàllum caaxaan, ñu sori ko bu baax a baax, ndax xasida laajul loolu. Xasida laajul loolu. Bokk na ci war mooy nag nga fexe ba lépp lu aju ci wàllum réew ak bu dee réewu caaxaan ak yu demee noonu ak lu mu ci doon daal, lépp loo xamante mën naa indi caaxaan rek nga sori ko, ndax dafa laaj war ma ju mat sëkk.
Waaye tamit bokk na ci li nga xamante mooy war mooy ak teggin ba tey, mooy fexe ba yow mi nga xamante da ngay jàng xasida, ngay settantal xasida gi, di bàyyi xel ci abiyaati, maanaam maanaa yi nga xamante ni moom la sëriñ bi def dëxëñ ci biir bayit yi, nga ciy xalaat bu baax, ndax am na ci solo. Su dee dégg nga li sëriñ bi di wax, nga bàyyi xel ci maanaa ji, dina ci am solo lool, ndax dina la dimbali gaaw laa yeggale ci sa sëriñ bi, waaye gaaw laa yeggale ci suñ borom, ndax loolu da ciy am solo. Ndax maanaam tadabbur gi mooy settantal mbir mi, daa am solo lool ci njàng mi. Waaye tamit di ci xalaat bu baax a baax ci mbindin bi ak ci neexitu mbindin bi ak ci arab bi ak yu demee noonu, yooyu tamit dina ci am solo lool, ak ni muy taggee Yàlla, ak ni muy bàkkee Yàlla, ak ni muy wéetalee Yàlla, ak ni muy kañee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ni muy jullee ci moom. Yooyu tamit di ci xalaat da ciy am solo, ndax dalay may nga gën a gaaw a yegg tamit. Yooyu tamit am na ci solo. Waaye tamit ba tey bokk na ci ponk yi mooy comme li ma doon wax sànq, di jàng xasida yi, di ko jàng ci baat bu neex tamit am na ci solo. Waaw, ci war mooy di ko jàng ñuy yëkkati, di ko yëkkati ci baat bu neex daal, di ko way wayin wu neex wu ànd ak bëgg-bëgg suñ sëriñ bi ak génnee. Te loolu dafay delluwaat rek ci maxaar yi, mooy génn waaye araf yi, benn bu nekk fi mu war a génn ak ni mu war a génnee, yooyu yëpp bàyyi ci xel. Li ñu war a xëcc nga xëcc ko, la ca war a jot nga jotale ko, sidda yi nga bàyyi ci xel. Waaye tamit leen lu ci doon ci madd yeeg yooyu yëpp nga ci bàyyi xel, ndax dina ci am solo. Ndax comme te xasida yi, sëriñ bi wax na ni ci mbind mu wér ni xasida yi ginnaaw alquran ak xadis moo gënal Yàlla suñ borom. Loolu la sëriñ bi wax, nee na ginnaaw alquran ak xadis, Yàlla suñ borom sama xasida yi moo ko gënal. Kon ginnaaw loolu nag moo gënal Yàlla suñ borom, kon war nañoo fexe bu ñu koy jàng mu ànd ak war ma ju mat sëkk te ànd ak neexit ci ak tawfeex ci lépp. Waaye ñetteel bi ñuy tëjee nag ci worma yi mooy bi ci ëpp solo, mooy fexe ba yow miy jàng xasida yi nga ànd ak xam ci li ngay def. Maanaam sëriñ bi daf doon tere ab murit di def lenn te xamul lan mooy atte ja ak lan mooy mbir ya. Waaye tamit fexeel ba jëfe gi nga koy jëfe na ànd ak xam. Te loolu lépp nag, li ma fi wax lépp, su àndut ak xam rek mënoo koo jëfe. Kon day delluwaat ci waxi sëñ Muntaxa ji muy wax ni murit yi dañoo war a dem utiwaat xam-xam. Mooy xam-xam kon ndeke mooy tax xasida yi ñu mën cee jariñu bu baax a baax. Ndax bala ñoo jariñu ci xasida yi dëgg dëgg dëgg, faaw ñu làmboo xam-xam, ndax mooy tax ñu mën a xam orma yi. Ndax yi ma fi lim yëpp, bu doon ni murit yi jàng nañ dëgg dëgg dëgg, ñun ñëpp li ñu war a def suñu diggante ak sëriñ bi, warloo li ñu warloo ak sëriñ bi ci wàllum njàng, def nañ ko ba mat sëkk, kon ñun ñëpp dinañ maase ci worma yi. Kenn nag kenn du jàngal sa morom orma yi, waaye kenn ku ne di nga xam worma yi sax ci saxal ci sa bopp. Waaye li metti ci mbir mi mooy dafay mel ne ñun ñëpp maase wu ñu di jàng, ñenn ñi ñooy jàng, ñenn ñi moom day mel ne dañoo xaw a ginnaawal njàng mi, te moo ëpp solo. Te Sëriñ Muntaxa loolu la woote, loolu moo tax mu daal di li nga xamante ni mooy yëkkatiwaat li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Kon xam-xam boobu nag moo jiitu. Kon nañu fexe ba kon ñu la làmboo xam ci li ñuy def, te loolu moo ñuy dimbali ba ñu mën a sàmmanteeg orma yi. Kon loolu rek lañ ci indi woon, di la jaajëfalaat bu baax a baax, soxna Ndeye Touré.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi leer na te diine kese la. Njortu nañ ni tamit képp kuy ndaw nga dégg lii tamit di nga ko jéem a jëfe, wala nga di am murit wala ko mënti doon, di nga jéem a jëfe lii nga xamante ne nii moom la ñu digal si ki nga xamante ni mu ngi tim xasida yi di koy jàng. Su ko defee nag, li ñu amoon ci heure jeex na. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di lay bàyyi rek pour nga tàggatoo.
Ah, soxna si, kon xam naa dañuy tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi rek. Xaj na di leen jéggalu nag bu baax a baax, di jéggalu mboole ñi ñuy teewlu. Ñàkkul ni mën naa am bi ñuy wax ci lenn ci mbiri xasida yi, am na ay poñ yuñ ci bàyyi baa ñu am luñ ci wax mu ëpp ak njuum ak yu demee noonu. Ñu xam ni matadik doomu aadama la rek la, waaye ñu ngi leen ciy jéggalu bu wér a wér, ndax suñu sañoon liñ ci fiy wax yépp mu aju ci sëriñ bi daa war a jub, daa war a baax, daa ñu waxee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu rek moo doon suñu yéene, te pas-pas boobu lañ amee woon bi ñuy tàmbale. Waaye nag lépp luñ ci wax rek te mu doon noonu, ngeen xam ne suñu làmmiñ moo tarxis rek ba ñu wax loo xamante waruñu woon koo wax. Di jéggalu waat bu baax a baax, di leen tuubalaat, waaye daal di soññaat ndaw ñëpp ñu fexee xamlu ji, ndax xamlu gi mooy waral ñu mën a jariñu ci liñ bëgg suñu diggante ak sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Su ko defee ñu leen di jox dig daje ci suñu beneen émission, incha Allah. Émission bi disponible na suñu seen YouTube Daïra Tanzimou Safar TV. Mën ngeen dem tamit suivre ñu ci suñu ay plateforme fu su mel ni TikTok, Instagram ak Facebook.